لي مخلد صفوي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام ما وغاني بيسوي ولي كان بالمنى ولي خاد إخلاصا بي خدمة سهوي ولدت قديما في قديما امتداء محمدا عليه صلاة الله إما زان لي نحوي ولدت قديما في ابتداء محمدا عليه صلاة الله ما زان لي نحوي ولدت قديما فيما ابتدائي عليه سلام الله مخلص فسوي ولا كل ذي علم ولا ورتبتنا عن المصطفى في خلق الخيس وجه رسول الله
Ñëw fii nag di nuyu samay mbokki taalibe, samay mbokki daara, samay mbokki xasaayit. Taalibe ni yéen mooy wax ak yéen. Ñun dara ñoruñu, sëriñ bi dong nga ñu ñor. Leneen itam lijjantiwuñu ko, lu waaye am na jël, waaye loolu dañ koy sante ñu ñu boole ak sëriñ bi muy waajur gi. Mbokki taalibe yi, samay mbokki jigéen, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Xam naa fii su ma jiitalee ilimaani dëkk bi, teg ci chef de quartier bi rek, di nuyu sama mbokk yi dend ak man te sant bu sa, waaye di nuyu it ak lu xasida ñu gën a mag féete ma càmmoñ. Maa ngi ziar ñëpp, waaye di ziar kiñ fi dajale muy borom bés bi di sëñ Ibrahima Mbène, ki nga xam ne moom Yàlla daa dogal muy doomu Soxna May. Loolu la suñ borom dogal, ndax turandoom Ibrahima Cissé moo ma ko mayoon te kër sëñ Fallou. Loolu la Yàlla dogal. Boobaak léegi nag daan naa ñëw ci jàng yi, waaye gëjoon naa si jàng yi. Waaye ren dafa ñëw Poroxaan ñaan ma ci Serigne Touba ngir ma teew. Man bu ma ñaanutoon ci Sëñ Touba sax te bëgg ma teew rek, dinaa teew, donte ne ñu ngi fi yëkkati benn baatu xasida, ndax man xasida moo may dundal, moo may wéral, moo may feebar. Loolu moom ku ma xam xam koo man. Waaye beneen bi ci des itam mooy ak taalibe. Leneen lu dul tuuti taalibe doxuma ci loolu, lijjantiwuma loolu. Waaye jamono ji ñu toll, waxtaan ak nit ñi dafa war a am. Mooy jamono bi dafa am lu këf doomu aadama yi te fàttalikuwuñu seen suba wala seen ginnaaw suba, mooy xaalis. Dërëm bi fëkk na doomu aadama yi, kenn talatu dara. Saa yoo xëyee yaa ngi ngaf ngafi loo xam ne xamoo sax ndax bu teewee ci sa loxo ndax dinga ko fanaanoo wala dinga ko yendoo, muy dërëm bi. Dërëm loo ci am am lu mu bari bari fi nga koy bàyyi, waaye lu mu néew néew it doo ko yóbbaale.
Ndax gaa yi ñu ngi may dégg wala dégguñu? Xam naa sama wax ji dina metti, waaye bu ñu paree rek, ñun ay taalibe lañ, bu ñu paree jéggulu. Dama ne jamono jii ñu toll dafa am lu këf nit ñi, muy xaalis. Nit ñi ñu ngi wute xaalis nu nekk, di ko amee nu nekk, waaye billaahi dërëm bu lewul ku ko yóbbaale ci biir bàmmeel danga ko layoo ak suñu. Loolu nag dafa këpp jamono ji ñu toll. Ku amul xaalis bokkul, ku amul oto bu rafet bokkul, ku amul kër bu rafet bokkul. Waaye kër gu rafet ak dërëm bu rafet na nga xamee noo koy amee ba am. Beneen bi ci des, jamono ji ñu toll du jamonoy doylu, kenn doylootul li nga am, kenn doylootul. Nit ñi ñi ngi ŋaf-ŋaf. Lu ko waral bëgge, lu ko waral yootu loo jotul, lu ko waral Yàlla ku mu indi ci àdduna, ku mu mun di doon, bindal na la li nga war a am bala nga fee jóge. Waaye suñ jamonoy léegi ji nag kenn xalaatatul loolu. Mun nga lijjanti xaalis de ba ami milliard mu tegu sa loxo, léegi bu subaa nga faatu, kon milliard ya nga doon ngaf ngafi lan la lay jëriñ? Dara. Kon nañuy jéem di lijjanti lu lew ci suñu jëmm yi, nañuy jéem di balontey àq, nañuy jéem bàyyi lu bon li ñuy def, mooy xol yi di baax. Kenn ku nekk yéene woo sa morom jàmm, kenn ku nekk yaa ngi iñaane sa morom, da lay def nag góom xëy di la ronge ba nga xëy faatu nga dee dem sa. Loolu nag amul benn njëriñ. Damaa toog nag ak samay mbokki taalibe, moo tax ma sañ a wax loolu. Koo gis mi ngi xëccoo étage bu rafet, te étage ba mun naa am su ca dëkkee 2 at wala 3 at faatu. Ana kon lan moo tere woon mu lijjanti sëriñ bu duuf boo xam ne bu demee fekk ko fu muy tëdd, mu di ko dimbale fu muy tëdd. Ñun ñii ñëpp dañuy dem ba sàq, muy man mii di wax ak yéen, muy keneen ak keneen, waaye dañuy ñaan mu yéex. Yéex gi nag day am lu mu aajoo, mooy liggéey loo xamee ne lii boo demee fekk ko fa. Waaye fi ñu toll nii nit mi ngi seex seexlu te du dara, bala ngaa xam ne du dara ñu tëral ko fii. Lu koy topp 7 mètre perkaal, lu koy topp njàppe ga nga xam ne moom la doon bañ bu juróomi dërëm ba moom lañ koy bombee, saabu ordinaire ba mu doon bañ moom lañ koy sangee, raxate ci nag parfum bu 700 wala bu 300 ñu sànni la ko, bu dul benn xas la du la topp. Kon ana la nga doon naf naf ci àdduna fi nga koy bàyyi nit ñi di ko xëccoo, bu lewul nag boo eggee ci suñ borom layoo ko ak suñ borom. Kon mbokki taalibe yi, loolu daal moom maa ngi ko doon sànni ci biir waxtaan bi, donte ne dañ fee woote bésu sant Serigne Touba, woote fi bés boo xamee ne itam li ma ci gën a neex mooy Baye Fall yi ko ubbi. Ibrahima Fall de ku ko xam xam ne du morom. Gaa yi nag dafa mel ne xamatuñu kuy Ibrahima Fall. Li mu man kenn mënu ko, li mu def kenn defu ko. Damaa toog de, Baye Fall yi ñoo yëkkati, ma yaakaar ne kon guddi gi ñoom am nañ ci wàll, waaye ndax ñoom xam nañ dëgg-dëgg kan mooy Ibrahima Fall. Jëlale naa sax Cheikh Ibrahima Fall, waaye kon ma wax tuuti ci sëñ Saliou Fall mi dëkk Daaru Xafoor, ki nga xam ne su ko neexee mën a taxaw ci bàmmeel yëkkati nit ànd ak moom dox soxlaam wàññeeku ñëw tëral ko foofu. Benn la ci rakki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon war ngeen a jàng meloo maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kan, jàng jëmmam mooy kan, jàng moom ci boppam mooy kan. Beneen bi ci des, gars yi dañuy sol ay mbubb di ci dessiné ay sëriñ, di ci dessiné lu ne, waaye dañ koy duggee ay toilette. Déedéet, nit koo fonk bëgg ko doo ko duggee toilette. Dangaa war a jàpp ba mu sell, sol mbubb ma, dox ci farata. Waaye gars yi xamatuñ dara, lu leen neex doxe, lu leen neex def. Loolu nag du yëfi nit ku yiw. Nit ku yiw wala nga di taalibe, dangaa war a xam ci li ngay dox lan la, wala nga bëgg nit jébbalu ci moom, dangaa war a xam nit kooku nan lay toogee, nan lay doxee, lan la bëgg, lan la doon jëf. Loolu la doomu aadama war a jàng. Beneen bi ci des mooy sama mbokki jigéen ñi, kenn sëyatul, wàlliwu yaa ngi nii ci kaw, kenn wàccetul. Lu tax toppatootuñu borom kër? Lu ñuy toppatoo saa yu xëyee ñam ca marché ba, lu ñuy wut ab dërëm, di jënt ci seeni soxla, li jënt ci seeni natt, loolu doom la ñuy wut.
Xamatuñu lal ba, xamatuñu lalli ba. Xale ba tuuti ca kër ga moom la ñuy batale woon dem seen yoon, xamuñu ndax togg ga baax na wala baaxul. Nga ne nag yow di nga jur doomi wàllu, nax nga sa bopp. Nga ne di nga jur ku ñuy sukkal, ku ñuy raamal ak di summi daal, nax nga sa bopp. Gaz bi sax su jeexee attanoo jaayante jënd ko joxe ko àddee. Waaw, dañ may baal rek bu ñu paree. Gaz bi su jeexee te marché ba xamuñu jëm itte nga ne gaz bi da jeex na, añ bi nag yow lay xaar. Sama mbokk jigéen yi ñoom ñoo moom bopp. Moonte jigéen ñu baax ñu doon rey de dafa am luñ doon jaayante. Benn man ci sama maam, maam Anta Ndiaye Mbacke, tey kuy summi dàll rek wala ku ñuy summi dàll nga sant Mbacke, war nga ne ko jaajëf, ndax liggéey na liggéeyal. Li tax ma wax liggéey na liggéeyal, moo jiitu kër Maam Mor Anta Sali te wàcce soxna moo ko fa indi woon. Soxna sa ñëwul, mu raame boppam, wàcce boppam, toog fa ba kër ga fees, mu joxe waatu buuma ngir ñu jëlaat kooku. Kooku mooy ko. Te ku ñëw kër Maam Mor Anta Sali moo la jëli def sa ñeentam ak taransoom indi la ca kër ga, kooku kon yaatal. Waaye tey jigéen ñi koo ci na woon sa doomi bàjjen de laa bëgg mu ñëw wujjeeg yow, boo moytuwul dina la posate, doo ko fekk. Kon sama mbokki jigéen ñi, dimbale leen góor ñi te Yàlla tax. Waaye bu ñu boo leen noppee ci yéen itam, góor ñi nañ dimbale jigéen ñi te Yàlla tax. Ñun lii ñuy amee yéen lañ ko jëkkoon a jox, ngeen gàntu ko. Kon ñun itam suñ ko amee war ngeen ñoo yërëm, war ngeen ñoo suturaal. Na ma nag ñëpp baal àq, maa ngi jéggalu ñëpp tey balu ñëpp àq. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Waaye daal liñ fi dajale, xam nga dañoo woote ñëpp wuy si. Bu fekkoon ne xol yi sete na noonu, ñoo àndee noonu, kenn du jàmbat dara. Waaye jàmbat li bari na, wax ji bari na, te lépp ñoo ko yóbbee suñu bopp. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, tey balu ñëpp àq. Wasalaam, ngeen baal ma àq. Ibrahima.
Am nga yool ci bisub ngërëm la. Bis bi buñ koy tàmbali, bisub ngërëm la, ndax borom ki ñu koy defal muy Sëñ Moussa Mbengue. Ndax sëñ Ousmane, bis boo ko def lu ëpp 20 at ak 30, li tax nga def bis ba mbooloo war na koo xam. Sëñ Moussa Mbengue mi may juru Ibrahima Mbengue mi nga xam ne moo war a bis bi. Ñu gàttal rek, ginnaaw guddi na. Ñu sant seen ab si lañ bi dal baax a baax, ndax ñun suñuy wax moom mun di gën a xasida yi. Sëñ Modou lépp xasida yi la. Xasayit moo mën lépp, xasayit mooy def lépp, xasayit moo def lii. Lu am xasida yi la. Nañ ko fonk sa warmal xasida yi, c'est di ko jàng ni mu waree, te di ko sellal. Foofu la bagage yi ne. Sell nag du ak jàpp ak julli, da ngay gëm sëriñ bi, warmaal ko, sa kennal ko, doo ko yemale ak keneen. Man na say wax bariwut, sëriñ bi daal kenn la, du ñaar du ñett, kenn la. Am na loo xam ne ab soññe la si murit, ñu xam ko rek, xam ni sëriñ bi moo ne fépp, fu dara ne moo ko fa def. Ñu sax wax sëñ Abdou Sax, sëñ Xaadim Mbay bu baax a baax, ndax li démb la ak sëñ Bassirou Ndiaye. Xam naa gën a gudd na. Sëñ Ousmane da lay bàyyi nga yeggale suñu ko wax fee ba mu dina wax la, waaye li ma daa mooy sëñ Jamil tuuti sëñ Ibrahima yi, ku mu wóolu la, ku ma doy loola man mii, ku may roy la tam, ndax sellam ak baaxam ak bëgg lu baax. Nii mu mel nii ba muy tànk ba tey noonu la mel, musta saan si dara. Xasida ko ñor ak ku baax ak fu baax ak lu baax.
Baax ñoo xam ni ñoom it jëmmi borom Tuubaa ji rek ñoo ma booleeg ñoom muy xasida yi, ndax damaa dox ba dajeeg ñoom. Booba laa leen mos a gis, ndax booba maa ngi ci tumuranke ak i tartar ak njàqare ak jaaxle. Nga xam ne foofu moom nday romb na ci man, bàyyi romb na ci man, ci lu ñu yaakaar ci lu ñu xettali wala sunu xel wala sunu man-man, lu dul jëmmi sëriñ bi rek mënutoon ci woon ñun dara. Mooy moo ñu booleeg ñoom ñii muy xasida yi. Foofee ca Ndakaaru ba léegi nii ñuy ànd te jëmmi sëriñ bi tax, ndax man de yaakaar naa ne mosuma fàttaliku fu lu mel nii fu mu amee ci ñun. Daal gis ñu dara jaale nag Ñu ngi woo waa Jaalibatul Maraaxib, ñun ñëpp ñu àndandoo dem. Waaye lu mel ni yaakaar naa ne su ma jubul maa ko ci door di am, te kon ñun ñoo ngi ko ci door di am ñun ñëpp. Kii nag mooy suñu jëwriñ ñi nga xam ni moom lañ moo nekkoon jëwriñ, moo nekk jëwriñ yi Jaalibatul Maraaxib ca Masaalikul Jinaan. Bokk na ci ñi nga xam ne bu daan metteeg buy neex ak buy taw ak buy sedd, ñoom ci xaside yi rek la ñu nekk. Xooluñu xaalis, xooluñu daraja, xooluñu dara, xooluñu lenn loolu xaside yi. Moom mii nag mooy ñi jëmm ji nga xam ne ba ma duggee sowu moom la ma fa Yàlla boole woon. Te laa jógee ba loolay dox ba egsi fii Touba, ma ànd ceeg ñii tout tànk yi ngay gis. Waaw, mooy ñoom Serigne Soy bu xam ne bu dee ci wàllu at rek maa leen ko ëppale, waaye Yàlla dogal ñoom it jëmmi sëriñ bi dimbali ñu boole ñu. Sëriñ Bara Touré, ñoom Sëriñ Jibril Ndim ak ñoom Sëriñ Fallou, Sëriñ Koso, ñoom Sëriñ Modou Mamoun Seck, nga xam ne sëriñ bi rek moo ñu boole. Moo tax bi ma leen waxee li ñoom it dañoo daal di sawar, te wér na ma ne day fépp fay na foo xam ne dañuy yaakaar ñoom fu sëriñ bi newul duñ fa teg seen tànk. Man loolu leer na ma naññi. La ma gën a soññ ci bis bi nag sax loolaa ko waral, ndax sëñ Ibrahima xasida moo ñu boole ma ak moom, ndax moom day yàgg a baax. Maanaam ñun daan ñoo man rakkam, yaakaar naa sëriñ Biram sax xam naa ne foo muy tuut moo mag. Moom ñu xam ko ci ay moom bi ñu ko xamee ci xasida lañ ko xam. Sëñ Ibrahima ñoom ñi ñëpp ci ñoom ci jaraki teggin lañ leen xam. Ñun lañ daan defa fu néew ci ndëngte mosu leen cee fekk. Kenn musta ak nit ñu ñëw dugg kër Baay Cheikh Faye mooy fa nekkoon, te man fa ñoo fa nekkandoo ñoom. Man ma xam la ma fa nekke woon ak ña ma daan àndal lañ nekke woon ñoom ak liñ nekke woon. Yàlla dogal ci jëmmi Sëriñ Ibrahima ji bokkoon na ci ñi nga xam ni dañ leen daan gis ñun di leen xeeb, ndax booba jàpp nañ ne football ak am fecci ak tooñ ak yàq alali jàmbur ak jël alali jàmbur rek muy moo xew, te kenn mosu leen cee gis, kenn mosu leen cee dégg. Ñun daawul leen boole ci sax ci nit ñi. Waaye nag sëriñ bi rek ay dëgg. Waaw, sëriñ bi rek mooy dëgg. Ñoom ñu ne ci lañ nekk, ñun ñu ne ci lañ nekk. Waaye ba résultat yi ñëwee, kenn ku ne xam na ni kenn ku ne xam nga la nga xam la nga doon liggéey lu la jariñ. Yàllay dogal ñuy dox ba daje ci xaside yi mooy Sëriñ Ibrahima. Man sama njëlbeen ñoom ñi xam nañ lépp, ndax ñoo ma yar. Waaw, Sëriñ Seexuna Kan, maa ngi ñaan borom Tuubaa dolli koy tawfeex te fa mu nekk. Waaw, mu am moom ci ginnaaw Yàlla ak sëñ Mara Seck, ñoom sëñ Xaadim Mbay ñi ñëpp ci seen tur yi, maanaam ci seen la ñoom laa dégg ñu tudd seen tur ba ni ma leen di gisee. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, sëñ As Mbay ñoom ñii ca marché ba nekkoon ak ñoom ñëpp, nga xam ne ci lu baax rek laa leen xam ci ay xasida, muy xasida yi ñu dem ba Yàlla dogal ma nit ma dab leen ca. Sëriñ Ibrahima di ku ñàkk ki ñam, ndax mënoon na ne waa ji kat benn waay la woon bërki dem moo njaay, xoolul dara, jël ci lu mel nii cëral lañu ko ngir jëmmi sëriñ Moussa Sarr mi nga xam ni wér na ma ni ak ñi ma àndal moom xam naa ne du ne fu sëriñ bi newul. Te fii boo fi teewee da nga xam ne fii lu dëggu la, lu wér la, loo xam ne lu ñu gërëm la. Ndax man dama fee soññi ko man ci sama jëmm, ndax jataay moom bu dee da nga faa toog tey dafa wàññi ko, xamal ne njariñ amu fa. Waaye man ci sama jëm baa ngi seedal borom Tuubaa nag yokkute laa fi jëlee, ndax da nga fay fekk ay jëmm yu la ëpp taalibe, ay jëmm yu la gën a yaru, ay jëmm yu la gën a dal ak jëmm yu la gën a dogu ci li nekk. Kon dañ daa jëlee ak soññeeku, te xam naa ne bu demee danañ gën a góorgóorluwaat ci suñu bopp. Waaw, loolu nag bu dee yaa ngi woote mbooloo te njariñ lu mel noonu amu fa, daanaka jarul di sonn. Waaye moom mii mën da woote luy neen, ndax koo xam ne yow ci xasida rek lañ la xam ci lu baax. Ah, moo tax bi ma ñëwee de cërale ma lu mel noonu, dama cee sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, soññi ko ci, ndax xam naa ne dëgg rek moo tax mu def ko. Waaw, lu dëggu la, ndax ñëw na yow xasida yi rek moo tax ma ñëw seet si la. Waaye xasida yi moo tax te ngay sama rakk, dama xam ne it maa ngi lay déglu di la gëstu, dégg nga. Kon daa gëstu samay mbir xëy na ba gis ta lam te war a gis, ba am yaakaar ci ne maa ngi góorgóorlu ci sëriñ bi, maa ngi góorgóorlu ci xasida yi, mu ñëw cërale ba ko ngir jëmmi sëriñ. Moo tax ma ne mu ñëw li muy metti metti ci sama wàllu wér-gu-yaram moom wax naa ko ko, ma jaayante ngir jëmmi sëriñ bi, ma ne ñëw te def yaakaar yërmande sëriñ bi, di fi sàkku ndimbal tamit. Ba bu at mi ñëwatee ñu luñ ciy def rek mooy jéego yeeg wér geeg luñ ci mën di def rek mu gën a yokk. Te wér na ma ne koo ci ñaanal borom Tuubaa dana ko ko defal. Yow sëñ Ibrahima, damaa bëgg nga ñaanal mbooloo mi, ndax yow am na lu ma la waxoon ba nga fa ñëwee. Xam naa ne bariwuma dara, du ma dara nag, waaye xam naa ne ku sëriñ bi dimbali nga, xam naa ne ku am tawfeexi borom Tuubaa la moom, du wér wér du ma leer nañ ñi. Ba bis bi li ma ci gën a soññi daa am jëmm joo xam ne maa ngi moom Yëgutoon bis bi, moom maa koy door di wax. Bi ma waxee géntam, man laa koy door di wax bis bi. Ma ne ko ah, loolu kon de bisu ngërëm la, képp ko fa teew de da nga am tawféex. Kon de bay bunu jéem a jaayante. Ñu soññi ma ci, ñu daal di góorgóorlu def mbooloo daal di ñëw. Kon kàddu yooyu laa bëggoon a xamal ne jëmm la joo xam ne day lii ngeen gisee biir bi biteem ak biiram moo ko raw. Waaw, ku mat a wormal la, waaye ku mat a fonk la, waaye ku mat a yëkkati la, ndax sëriñ bi yëkkati na ko ba noppi, waaye ku mat a bàyyi xel la. Barkeb Sëriñ Saliou, waxuma ko ngir dara, waaye dama ko xam ci lu biir. Waaw, jëmm la joo xam ne ku am tawféexi borom Tuubaa la. Waaw, kon nañ ko ñaanal bu baax, moom it mu ñaanal mbooloo mi. Waaw, damay gàttal ndax damaa mënu doon a ñàkk a wax, ndax damay sant. Kuy sant nag day ànd ak i jëf, ànd ak wax. Waaw, loolu nag mooy xëy na fi ñu daaneele. Waaw, di sant sëñ Ibrahima ñii ñoom ñëpp. Waaw, ndax ñoom it ñoo leeral yoon wi rek, ñu topp seen ginnaaw ba egsi fii. Kon ñoo ngi ñaan borom Tuubaa dolli ñu tawféex ci barkeeb xasida yi, fépp fu ñu ci bëgg a egg rek mu yeggale ñu fa. Waaw, ndax ñii sëñ Xaadim Mbay ñoom ñii ay royuwaay la. Waaw, ba ma leen ba maa ngi koy gëj naa koo gis, wala maa ngi koy gis te du ma gis, dama koy làqatu léeg-léeg. Léeg-léeg maa ngi fu ma ko seen, waaye damay làqatu, dégg nga. Waaye ba ma ko xamee ba tey ci nii laa ko xamee. Waaw, musta soppi ko. Waaw, kon ñi ngi ñaan borom Tuubaa dolli ko tawféex, dolli ko ak wér-gu-yaram. Waaw, defal ko wërsëg bu yaatu, ñun ñëpp ñu defal ñu ban mën a liggéeyal sëriñ bi, ba liggéey yu mel nii bu amatee rek kenn ku nekk jël saw ñaq def ci. Ndax mbëri làmb yi dañuy def bu ñu amee bis dañuy xool ña nga xam ne ñoom lañ ca yaakaar, ñu woo leen. Ñii football noonu, ñii fecc noonu. Kon lii bu ko kenn xeebal kenn, képp ku ci am lu mel nii ba ñëw ba ma ñëw dara jaale la ko wala mu wax la ko, na nga ko fonk te bàyyi ko xel bu baax, te xam ne ci sëriñ bi rek la jëm. Waaw, ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax ci may gi ñu may ak xol ak nooy ak bëgg ba mën a teewe bis bi. Di sant, di daanele foofu, di sant sama mbokki taalibe yi ma àndal, muy suñu jëwriñ sëñ Moussa Sarr. Man moo waroon a wax sax, waaye damaa bëggoon a seede li ci sëñ Ibrahima tey gàttal te xam ne temps bi guddul. Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi, mënewu maa wax, waaye damaa am lu ma bëggoon a jàllale rek, muy sama diggante ak moom ak li waral tamit lii nii ak rëy gum rëy ci man, fonk moo ko fonk. Waaw, maa ngi ñaan nag sëriñ bi sàmmal ñu kóllëre gi, barke borom Tuubaa. Yow ndax nitu kóllëre nga, nit ku baax a baax a baax nga. Waaw, maa ngi ñaan tamit di siyaare kilifa yi fi teew yëpp, di leen ñaan borom Tuubaa guddal seenu fan, barke borom Tuubaa. Kon ñoo ngi daanele foofu, barke xasida yi, jërëjëf.
Jërëjëf.